La Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi baaxoo duñu suivre ci seen bu mag bi di Saloum Actu TV. Tey nag dafa am xew-xew bu rëy bu am. Ku ne le 25 mars, xel yépp dem ci borom bone kaara gi, waaye ku ne le 25 mars, xel yépp dem ci taalibe yi ni nga xamante ne noonu nañu fonkee bés bi. Rawatina nag tey ñu ñëw fii ci Parcelle seet si borom xam-xam bu màgg, muxaddamu Sëriñ Babacar bu mag bi, muy oustaz Cheikh Tidiane Diop. Moom nañu war a àndal ci li nga xamante ne mooy jotaayu tay bi, waaye duñ ci wéet benn yoon, ndax ñu ngi ci ànd ak ay tuddkatu Yàlla yu màgg tamit. Waaye balaa ñoo sori, dañuy nuyu suñu sponsor muy groupe ISO Interbusiness. Ku wax groupe ISO Interbusiness, nga wax wàllu kaaraange, muy sécurité. Mu nekk école de formation boo xamante ne dafay former ay garde corps. Lépp lu jëm ci wàllu gardiennage rek daf koy def. Kon su ko defee, mbokk yi rek, dañuy dugg ci li nga xamante ne mooy spécial sëñ Babacar bi. Cheikh bi, ziar nañ la.
Waaw, nahnu kazalik. Dañuy wax ni allahumma inna nahmaduka ala ma allamta min albayan wa alhamta min altibyan, kama nahmaduka ala ma asbaghta min alata wa asbalta min alghita, wa nauzu bika min sirrati lasani wa fudulil hazari, kama nauzu bika min maarati lakani wa fuduhil hasari, wa nastakfi bika al iftitaana bitra'i almaadi wa igda'i almusaamih, kama nastakfi bika al intisaaba li idra'i alqaadi wa hatkil faadi, wa nastaghfiruka min sawqi shahawaati ila suuqi subahaat, kama nastaghfiruka min naqli alqatawaati ila qitati alqati'aat, wa nastawhibu minka tawfiqan qaidan ila rusd wa qalban mutaqalliban ma'a alhaq wa lisaanan mutahalliyan bisidq wa nutqan muayyadan bilhujja, wasalaatu wasalaamu ala xayri salaf walxalaf alqaa'ili arwaahu junuudu mujannada, fa ma taarafa minha talaf wa ma tanaakara minha ixtalaf, wa ala alihi wa ashaabihi ahli alfadli wasaraf wa man ihtada bihdihim wa sanna bi sunnatihim wastarsada bi rusdihim ila yawmi ma naqaf. Summa ridallahu alxaalid an mawlana abal abbaasi Cheikh Seydi Ahmad Attijaani Sharif alfatimi man samsul maarifi taajul aarifina, wa huwa alladi tamma maanaahu fala yumaasiluhu shay'un fi hadihi alxayaat, mawlana kibriyatul ahmar Cheikh Seydi Ahmad Attijaani Sharif radiyallahu anhu wa an saa'iri muqaddamihi wa ahli tariqatihi wa xulafaihi, la siyama mawlana alxaaju Malik Si man zayana sunnata man lawlaahu ma barazat samsun nahaari wala badrun wala hud. Soxna Mami, ñu ngi leen di fay, di leen ndokkeel, di leen ziyaara, waaye di leen fay fay bu màgg boo xam ni sunu ko nattee mu nekk yiw ci zahir, waaye nekk yiw ci baatin, te mooy juróomi baat yi nu sunu boroom waxoon ni bu doxee ci seen diggante doy, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noonu la ñuy nuyoo waa site bi ak waa àdduna bi yëpp, Saloum Max TV, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dooleel leen. Comme ni nga ko waxee tamit, seen sponsor yooyu nga xam ne ñoo leen di yombalal lii ak lu mel ni lii, ñooñu Yàlla na leen Yàlla dooleel. Su ko defee ñun nuyu la, nuyu waajur yi nu am ci kaw suuf, nuyu sunuy kilifa yi nu am ci kaw suuf, nu jiital ci ñooñu nag xalif général des Tidianes, muy Serigne Mbaye Mansour. Tabaarakallahu, dem Touba, dem Ndiassane, dem Tiwaawan, dem fépp rek ci àdduna bi, kilifa ya fa nekk ñu nuyu leen, wàccee leen seen wàccuwaay. Ginnaaw bi nga xamee ni woo ngeen ñi ci lu ñu bëgg, te mooy woo ngeen ñi ci ñu waxtaane sunu sëriñ. Taalibe nag soo ko woowee ci ni ko kaay waxtaanee sa sëriñ, mi ngi mel ni xale buy nàmp nga ni ko kaay fowee sa weenu yaay. Loola ca nga ko fekkoon da koo bëgg. Tabaarakallahu, ñu ànd ceeg sunu turandoo sëriñ, muy sëriñ Babacar Sy mi toog, nga xamante ni tabaarakallahu moom mi ñuy bëgg a waxtaanee moom turandoowam la, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu gungee kon dafay mel ni yëf yi nar na ala daw mi te tàmbaleegul. Kon loolu lañ doon ubbee. Bi ci desit di gërëm sunu soxna yi nga xam ne ñoo jàppandal lii, ndax ñun suñu waree génn fenn, suñuy njaboot du ñu noppal, lu ne lañ ciy daj. Kon tabaarakallahu noonu la ñuy nuyoowee, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali émission bi ba mu kawee sunu njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte rek. Waaye fi ñuy tàmbalee mooy ki waral bés bi, borom bonekaare gi, baayu borom daara ji, Waaye baayu Cheikh Tidiane Al Maktoum mooy kan?
Waaw, alhamdulilah, comme ni ma ko waxee woon léegi, Bakare dara man aram loo kumba caam bëgguma penda ak paate penda xaar yàlla bokk coor. Sëriñ Babacar Sy, comme ni ma la junjee ni la ku neex a waxtaane la. Lu tax mooy dafa marqué dundam, te ci ñi yàlla may sens avant ñuy juddu sax ñu marqué seen taarix ci la bokk. Ndax loolu yàlla tànn na ay nitam yoo xam ni avant ñuy ñëw ci àdduna, moom yàlla préparé na leen, bi ñu ñëwee ku leen gis dina xam ni kii démb lañ ko préparé. Serigne Babacar Sy ci ñoon la boole bokk. Soo laajee sama turandoo Seyd Cheikh Tidiane Sy Maktoum, dafa ni soo bëggee xam sëñ Babacar ndar ngay laaj ndar. Ilee mu ne waa ndar, mais mu ne ndar. Lu tax mooy dafa am ku dundam nëbbatuwul, mooy koo mënti dajal ci ndar rek xam na sëñ Babacar. Moo tax bu ñu ko laajee dafa ne alimma ala xayril jazirati innaha ra'atuhu qabla qutbil yawm fi mahdihi tifla ra'at abi bakrin sabiyan mumannaa fa lamma hawa asran ra'at tiflahu sibla wa in adraka al asrina fa huwa waliyuha sarairuha tabni lahu al qawla wal fi'la. Mu ne Sëriñ Babacar Sy bi mu juddoo rek la mat, bi muy am 10 ans mboolem kuñ koy nattaleel boo ne jàkk Serigne Babacar Sy da nga xam ne kii am na ku mu war a nekk ëllëg. Te bàyyam Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu, ndax boo bëggee wax sëñ Babacar foog nga wax ñi ko meññ. Seydi El Hadj Malick ak Maam Rokhaya Ndiaye ñoo jur sëñ Babacar. Seydi El Hadj Malick ku ne xam na taarixam, moom nëbbatuwul. Moom dañuy wax chaque jour ni moom la ko sunu góor gu baax gële Maam Alioune Guèye waxoon. Ni ko Suleymaanu Amrin musawiyun bi najdati xalili yu diini sunniyun li Muhammad. Nga xam ne carte d'identité yi gën a jekk yépp soo ko nattee ci Seydi El Hadji Malick mooy am ci sëkk. Mu ni Seydi El Hadji Malick moomu nag moo doon tourné di jàng di gëstu xam-xam, di jàng di gëstu xam-xam ba egg ci dëkk bu ñuy wax Ndar, ñu miin ko ci Saint-Louis. Bi mu fa demee fekk fa soxna suñuy wax soxna Roosu Siidi, mu dalal ko. Seydi El Hadji Malick nekk ci moom diir ba mu fa nekk, mag ñi am bis ñu def délégation daje ngir sell te xam-xamam ak rafet gi mu ko rafetle woon ak bare gi yaatu léegi. Moo tax waykat yi dañ koy faral di wax naan gàññi naññi Maodo, ndax dafa rafetle xam-xam non seulement mais daf ko bari le. Nit dina ko rafetle fekk bari le wu ko, nit dina ko bari le te du ko rafetle, mais moom dafa am ñaar sensu boole ñaar yi. Seydi Hadji Malick bi mag ñi dajee ni ko dañu bëggoon nga conférence al ñu, soo doon ci jamono bi da nga naan ñu seeti ko pour mu conférence al leen. Bi mu defee waxtaan wi moom Seydi El Hadji Malick ba waxtaan wi daanu, ci la maam Roqaya dégg kàddu gi, fekk boobu la ko jiitu soxna Roqaya boobu ma tudd, soxna Roso Sidi boobu ma tudd, maam la ci Serigne Babacar Sy, ndax mooy woy juru soxna Roqaya boobu ma la tudd. Waaye comme ñu ngi nekkoon taxul woon mu xam Maodo à 100%, ndax maam Roqaya nee na diiran Maodo di nekk Faidherbe bi di fa nafar ay leçon, maa ko yóbbul añ, mais sunu bët mësul daje ndax maandute Maodo. Nee na waaye bis boobu nga xamee ni conférence al na mag ñi, ma dégg ko mu impressionné ma. Bi mu ñibbisee moom maam Roqaya la wax ay waajuram ni leen kii ku ma ko may ma sëyal ko. Pour nga xam Serigne Babacar Sy mi nga war a am, kii ku ma ko may ma sëyal ko. Bi mu waxee baatu kii ku ma ko may ma sëyal ko, ngantal da cee am, ay famem bañ. Waaye bi ay famem bañee, moom mu takk ci bakkanam ni su ko amul moom baax na ci góor doy na. Ñu xool xool pexe amul, ñu dem wax Seydi El Hadji Malick ni ko dañu la bëggoon may sunu njaboot ba juboo ga am, ñu def sëy boobu. Moom Seydi El Hadji Malick ku bari woon jom la.
Macha Allah.
Moom Seydi El Hadji Malick ci bari jom gi mu bari woon jom, mu daal di tàggatoo ak soxna si ni ko nag léegi soo tànnee góor goo xam ñépp dañ koo xeeb, moom daa war a def jom wan la. Daal di dem tool ya bay, dem dem dem, ñii wax ni njaar ne la dem, ñii ni ngàmbu ci lo, mu daal di dem bay. Bi mu fa demee def fa ba nawet bi wàcc, mu am 300 dërëmu ngurdu. Bi mu dikkee fekk maam Roqaya toog, mu ni ko Roqaya, mu ni ko naam, mu ni ko 300 dërëmu ngurdu yii dey su doon ci sunu jamono bii da nga naan presque 900 000 lay toll suñ ko à peu près. Mu ni ko 300 000 yi par exemple, benn téeméeri dërëmu ngurdu bii na nga ko jël mu nekk dépense su kër gi, ñu di ci dépense. Beneen téeméer bi na nga ko wutee ay takkaay, ndax famille bi nga bokk dafa riis, te ku fa bokk ci famille bu riis, ku la am dalaa war a sagal ngir bu wuy ji jotee. Na nga ci jënd ay takkaay. Beneen bu ñetteel bi na nga ko garder comme argent de poche, lu ñu natt nga natt, lu ñu woote nga paas dem. Xanaa jom feeñ na. Maam Roqaya daal di jël xaalis bi ni Seydi El Hadji Malick, yàlla ji ma dugaloon ci yow dañagul. Ni ko benn téeméer bi nga ma jox pour dépense bi dinaa ko téye.
Benn téeméer bi nga ma joxoon pour ay takkaay, takkaay téere ko gën a yay. Jëndee koy téere. Beneen téere téeméer bi nga ma jox pour argent de poche. Adduna ku fi am argent de poche dund, ku ko amul dund. Te bàmmeel nag ku fa amul argent de poche doo dund. Kon nag jaayante naa ko Yàlla mu nekk sama argent de poche ci sama bàmmeel. Jox ko Seydi El Hadji Malick. Bi mu ko ko joxee, Seydi El Hadji Malick boole 300 dërëm yooyu dem ba ci benn barab ci benn waay bu doon jaay ay téere, mu jëndee lépp ay téere ba mu des 3 dërëm ngurtu, 3 dërëm. Mu fay ci puus puus teg ci bagage yi. Bi mu ko puusalee bagage yi ba mu yegg si ci ëtt kër gi Seydi El Hadji Malick nekkoon, ci la ne maam Roqaya, mu ni ko si, Roqaya mu ni ko si, Roqaya mu ni ko si. Mu ni ko xoolal téere yi, mu xool ko. Mu ni ko sa ndam la ma delloo woon de moo nekk téere yi, waaye yàlla na la Yàlla may doom ju xam ba xam li ci ginnaaw téere yi.
Macha Allah.
Doom jooju nga ma wax kaa ñu waxtaane ko, mooy Serigne Babacar Sy. Lu tax nga ni doom jooju la? Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum moo ko wax. Moo ni bi ñuy laaj ndax lu mës naa ko wax ci ay mbokk am ñu ko diisal, fekk déedéet. Man leen Serigne Seydi El Hadj Malick dafa baax ba jaaxal ñëpp, dafa yiw ba jaaxal ñëpp, dafa bare xam-xam ba jaaxal ñëpp, waaye gëm naa ni ñett yëpp Serigne Babacar Sy ko gën a def. Baax gi laa wax, bari xam-xam gi, yiw gi. Lu tax mooy koo tingoom mu sut la. Te Seydi El Hadji Malick moo tingoom Serigne Babacar Sy. Sama turandoo ni ko wa xablaka kaana al fadlu lil mutaqaddim wa anta alladi gayyarta hukma taqaddum. Sëñ Babacar, bi nga ñëwagul lu xew mooy ku jiitu ci mbir yaa gën. Yow nag bi nga ñëwee yaa fi jëlee boobu situation. Léegi li fi xew mooy koo tingoom mu sut la. Ñu ni Serigne Cheikh, sëñ Babacar est-ce que moo raw Seydi El Hadji Malick? Xoolal bi muy tontu, dafa nakiraal wax ji pour nga xam ne sëñ Babacar du simple. Serigne Cheikh ni leen man xaw ma Malick bu sëñ Babacar rawul. Malick la wax, waxul Seydi El Hadji Malick, dafa ne xaw ma benn Malick laa wax bu sëñ Babacar rawul, xaw ma ko. Fa ma malikun adra min ibni ruqayatin bi ma huwa fi diini wa fi sunnati awla. Ñu ni ndax daf caa laaxaale imaamu Malik? Mu ni pour ma xamal leen ni imaamu Malik laaxaale naa ko ci, damay tudd imaamu Safii ni wala Safii adnan ila al fahmi min fatan tasawuruhu bil aqli xad jaawada al aqla. Ni kii may wax imaamu Safii dafa amoon dégg ci façon, ci méthode déggin ba imaamu Safii yi soo ko doon romb di way dara sax mu mokkal ko, romb ko rek di ko way mu mokkal ko. Mën dégg boobu mu mën dégg, Serigne Cheikh ni seenul Serigne Babacar ci mën a dégg. Ndax imaamu Safii bi muy ñëw ci imam Malik radiallahu anhuma, imaamu Safii dafa nekk xale toll ci à l'âge de 10 ans, ñii ni 14 ans, mu nekk xale bu toll ci dëgër, ñëw ci keppaaru imam Malik. Fekk boobu imam Malik dafa mën jàngale, ñépp ci moom lañ daan jàng si. Yàlla dogal imaamu Safii fi mu toog day déglu imam Malik muy wax, su waxee ba noppi day tooyal ci tëflitam rek bind ci yeelam. Bi ñu paree imam Malik woo imam Safii, boobu xale la, mu woo ko mu ñëw ci moom, mu ne ko doom yow de danga ma neex, waaye lenn rek moo ma metti ci yow, mooy damay jàngale lu toll ne xadiisu yonent bi ngay fo. Imam Safii ni ko fowuma de. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko bi ngay jàngale ñëpp am nañ ay pilim, am nañ ay bindukaay di bind, man awma ko, mais li nga doon wax laa doon déglu di ko bind ci sama tànk, su ma paree jàng ko. Mu ne ko loolu nu mën nekkee? Mu ne ko effectivement li nga fi jàngal lépp mokkal naa ko. Mu ne ko tari ko. Mu tari lim ci jàngale ci suba ba heure boobu. Imaamu Safii taf ko, imam Malik taf ko ci dënnam ni ko du ñu tàqalikoo mukk lu dul li ci sama dënn bi sotti naa ko ci sa dënn.
Macha Allah.
Dégg googu mu amoon nag, sama turandoo nee na boo ko natteeg déggu Serigne Babacar Sy xeeb ko. Kon Serigne Babacar Sy dootul n'importe. Waaye kon daal su ma la bëggee wax Serigne Babacar Sy ci juddoom, la mu waxoon rek, wa innani xat kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari isnaani arbauna qul zaaka al adad li numrati daari isa rumtal madad. Wala nga ni wa innani xat kuntu min ahli ndari wa maskani biha la daari andari. Waaye lu topp bayit ba ca topp am na bayit bu ko jiitu. Waaye Serigne Babacar Sy li muy expliqué foofu rek, mu ni man Babacar Sy dey waa Ndar laa. Dégg nga, mu ni in lam takun taarifuha fa ismi tadulluka siraati xaqan xilmi. Très bien, alhamdulilah ala kulli haal. Suñu borom may ko sensu moom sëñ Babacar, mu ni man de Ndar laa bokk ci askan. Fa laa bokk, rue André Labon laa dëkk. Mu ni boo xamul loolu sax villa numéro 42 laa dëkk. Dégg nga, isnaani arbauna qul zaaka al adad li numrati daari ida rumtal madad. Mu ni boo tollalee mbedd mu mag ma ci André, rue André Labon, di xool numéro kër yi, nee na boo egsee villa numéro 42, man Babacar Sy fa laa dëkk.
Ndeysaan.
Kon nag kooku mooy sëñ Babacar.
Ci juddu. Kooku mooy Serigne Babacar ci ay wayjur. Su ko defee ñu doog a dem nag ci Serigne Babacar ci leneen, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Wante rek comme ni ñu ubbee woon, wax nañ leen ne jotaay bi weetuñu ci benn yoon, dañ cee ànd ak ay tuddkatu Yàlla yu mag. Bokk na ci ñoom ki nga xamante ne turandoo la ci borom bis bi tey, muy sëñ Babacar. Sëñ Babacar, lan nga ñuy nuyoo ci sikar?
Xalifa way innal manayla tahmimil mazaya wo ya way manayla tahmimil mazaya.
Innal manayla Tamimil masaya wo ya
Waaw waaw. Ya way ma way lalla.
Tamimil masaya.
Xalifa way innal manayla tahmimil mazaya wo ya way ma way lalla tahmimil mazaya.
Ndeysaan.
Innal manayla
Waaw waaw, tahmimil mazaya. Ay waay ya way ma way lalla.
Tamimil masaya.
Akar Cheikh alhamdulillahi هذا الشيخ ربا وخير الوجود الذي أهله مولاه.
Innal manayla
وواو تميم المذا واي يا وي ما ويل الله.
ya Tamimil masaya.
لقد شامبي ربا بلا خلوة تن أصحاب وعلنا خاتز تخموبا يا لله من غاوى.
Innal manayla
وواو تميم المذا أيوة يا وي ما ويل الله.
Tamimil masaya.
شيخ تيجان يسقي المريدين من كأس الوصول إلى نحو المراد الذي قد كان مواه.
Innal manayla
وواو تميم المذا أيوة يا وي ما ويل الله.
Tamimil masaya.
لقد شامبي بهمة أو به خال خذ تربية نعم المربي مريب الحق يرضى.
Innal manayla
وواو تميم المذا
ya wo ya
يا وي ما ويل الله.
Tamimil masaya.
لقد شامبينا للخلافة قد ساءت وراثته وأتى وختم من الرحمن والجاوى.
Innal manayla
وواو تميم المذا سختي جن ما ويل الله.
ya Tamimil masaya.
Bëgg leen mbay aw asbaxal wablo fi afaye mon xamira la asbaxal nazo garkan fi jadwa.
Innal manayla Tamimil masaya.
Cheikh Tidiane. Aywa ya way ma way lalla.
Tamimil masaya.
Loxo ca mbay bëgg leen mbay gëm leen mbay jëf sil leen mbay jox leen mbay seen xol yi kenn du xalifa mbay si minti bi mak na waynal.
Manayla
Waaw tamit mel maza ay waay ya way ma way lalla.
Tamimil masaya.
Loxo ca mbay ridwal dawal azba la tajar biza abadan innal mana illa تخميم المزايا.
Innal manayla
وواو تميم المزايا يا وي ما ويل الله.
Tamimil masaya.
لقد شامبي ردول داول أذبا لا تجر بذا أبدا إن المنائل تميم المزايا.
Innal manayla
Sant mimil maza wa ya way way lan la.
يا تميم المسايا
وسلم أكرم بكرامة يا أكرم الكرامة يا علم العلا ما من تبي مخنا
خليفة وإن المنايل
وودام من المزا يا وي ما ويل الله.
يا تميم المزايا
Aca def leen ni fi hijat waawa, fi hijat waawa, Ababakar Si jël na ndam la fi hijat waawa.
في جتوى في جتوى أبا بكر ذي جل
Ana soppe Seexu Tijaan, jërëjëf Mbay, na ndam la fi Seexu Tijaan Jóob fi hijat waawa, fi hijat waawa, Ababakar Si jël na ndam la fi hijat waawa.
بابكر سي جل في جتوى في جتوى أبا بكر ذي جل ndam la في جتوى
Loxo yi ca Mbay, loxo yi ca Mbay, soxna aji yow fi hijat waawa, fi hijat waawa, xilaafa Maodo Mbay moom moo ko yor fi hijat waawa.
Babakar Si jël na ndam la fi jatwa fi jatwa Ababakar Si jël na ndam la fi jatwa
Ñoo bëgg Mbay, yéen a bëgg Mbay, Xaaji Mor Cam yow fi hijat waawa, fi hijat waawa, Ababakar Si jël na ndam la fi hijat waawa.
Sëriñ Babakar Si jël na ndam la fi jatwa fi jatwa Ababakar Si jël na ndam la fi jatwa
Ñoo bëgg Mbay, yéen a bëgg Mbay, loxo ca Mbay. Summa salatu wa taslimun ila wa ala al xayri al bariyati xaqan ma taxayya
Ali wa ala أصحابه الفضلاء للنهى
wala kullu yaxsaay Mbay.
Ah, macha Allah, am na solo, neex na lool. Sëñ Babacar, ñu ngi kontaan bu baax, waaye it ñu ngi jaajëfal Mawlaaya Cheikh Pathé Diouf bu sëñ Babacar, ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Sëñ Babacar, ndeysaan,
Naka noonu ñu ngi ziyaara suñu yaay ji Mama Ndiaye, xam naa xolam sedd na lool.
ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Cheikh bi, suñu ñaareelu question,
Incha Allah.
xam nga yonent bu Yàlla yónni, Yàlla jox na ko ay mujiza, waaye tamit wàlliw bu Yàlla mësa yónni rek jox na ko ay karaama ak ay may. Soo ñu doon duggal tey may ci tarixa bi lan nga ñuy wax boroom bés bi
Ci karaama.
Waaw, damay ñëwaat rek wax ni mooy li ma waxoon rek, Sëriñ Babacar Sy bahrun la sahila lahu, géej la goo xam ne amul tefes, te luñ la wax it boo ko daa làmbee ci biir fekk ko fa.
wala may yi ko Yàlla?
Moom kay lépp luñ la laaj lu aju ci wàllu mbaax, ñu laaj la ko ci Sëriñ Babacar Sy, waxal man xawma ko, waaye lépp luy mbaax Sëriñ Babacar jëfe na ko pare.
Macha Allah.
Loolu Yàlla defal nañu sens ci moom boobu. Sama turandoo si Cheikh Tidiane Sy Maktoum dafa wax ni nee na Sëriñ Babacar Sy ñaaram yi, maanaam ci wàllu cëram lim lay yéem, mu ne ñaar ñii doo xam ku ci gënoon fonk Sëriñ Babacar. Mu ne laa yaarifu saxalayni aw laa mënhu bil ikraami aw bil juhdi fi tarhibihi. Nee na nit ñi ak jinne yi doo xam ku gënoon a fonk Sëriñ Babacar pour di ko teral. Maanaam doo xàmmee, mu ne boo leen xamee yow ñoom ñaar, doo xàmmee nit ñi ak jinne yi ku ci gënoon a bëgg teral Sëriñ Babacar Sy. Li ko ko may mooy mu ni ñaar yi mooy wilaayaam ni mu dundee moom Sëriñ Babacar Sy, noonu la cëru leeram dundee, maanaam jikkoom ni mu dundee ci wàllu doxalin, noonu la wilaayaam dundee. Loolu mooy lan? Seyid Cheikh Tidiane Sy Maktoum fii tàmbali ci xar baax booy tudd kiraama Sëriñ Babacar Sy. Boo xoolee yonent Yàlla Muhammad moo yor tarixa bu ñuy wax tarixatul xaq, mu ñëw nekk tarixatu tijaaniya. Yàlla jël ko tànn ko seppi ko ci biir tarixa yi, ku mu neex ak ku mu naqari mu féete kaw yépp. Dégg nga, Yàlla jël ko tànn yonent Yàlla Muhammad, yonent yëpp jaar fi, waaye mu tànn Muhammad teg ko ci loxo, ni ko yow nag choisiral ku la neex.
Yonent bi nekk fi ba dundam mat, mu dem bàyyi fi nit ñi, waaye mu ŋàbb tariixa bi yóbbaale ko. Bi mu demee ba seen ci àdduna benn sëtam bu ñuy wax Mawlaana Qutbul Aarifiina def itte bu ko mate, njàmbaar gu ko mate, jom ju ko mate, mu delsi. Mu delsi ñëw teg ko ci loxoom ni ko lool ku ko mate rek laa doon wut. Comme nag yow sa jom mate na ko, sa itte mate na ko, sa taxawaay mate na ko, jëlal. Cheikh yor tariqa boobu, yor tariqa boobu, yor tariqa boobu, pour nga xam ne tariqa bi juddu du ko maye. Ba Cheikh waree faatu, avant Cheikh di faatu, Cheikh amoon na ñaari doom, muy Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib. Ñoom ñaari doomam yooyu yëpp, kenn ku ci nekk sa fatuhul akbar rasulillahi moo la ko defal ci teewaayu Cheikh Seydina Cheikh Ahmada Tidiane. Cheikh a toog, maamam toog, defal leen fatuhul akbar. Waa ñu am loolu ba pare te doonuñu Cheikh. Kon kii doonu Cheikh dootul n'importe. Kan moo ko donnu? Nitu Yàlla boobu ñuy wax Mouhamadul Ghali. Mouhamadul Ghali bi mu doonee Cheikh Seydi Ahmada Tidiane Chérif radiallahu anhu, pression bi dafa diis ba dundam la ci ëppoon da doon tëju. Vendredi ba vendredi la daan génn, lu ëppoon ci dundam. Nitu Yàlla bu ñuy wax Seexu Amarul Fuuti yu dem jëli ko ci moom, dem tarbiyu ko 3 at, nekk ci keppaaram, mat ko sëkk lépp. Te Cheikh Omar bi muy dem ci Mouhamadul Ghali boobu am na ismullahi al azam.
Macha Allah.
Te ismullahi al azam mboolem lu nit ki mën ci àdduna ak alaxira boo ko amee mën ko. Dégg nga, waaye bi mu ko amee it teewul mu leer ko ni garanté benn la Cheikh a ko yor. Cheikh kenn la ko jox, Mouhamadul Ghali la ku ko soxlaati fa nga koy jëli. Mu dem tarbiyu ko, mu jox ko ko. Bi mu ñëwee dundam moom Cheikh Omar war a mat, muy dem séentu seenul ki mu koy jox, mu woote batale yóbbante ko, jox alfahima yoroon ni ko bu Maodo ñëwee jox ko. Mam Seydi El Hadji Malick moomu yor bi ko mam Alpha yoree ba Seydi El Hadji Malick juddu ba dëgër, mu jox ko ko. Waaye ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ne yaa uti xilaafa gi. Ñii ma la tuddal, tàmbaleel ci Seexu Seydi Ahmada Tidiane, moo uti cër bi, jaamu Yàlla guddi, jaamu ko bëccëg, sonn daj lu nekk. Ba bi muy dem Abi Samaoon maamam di ko fa fekk, fu ne dem na fa. Boobu Cheikh tourné na partout dans le monde, lu ne mu daj ko. Am 40 39 sëriñ, 40e bi di rasulillahi, ni ko fatruk jamian ma bihi axasta. Dégg nga, Seydi El Hadji Malick wër na Sénégal, ku ñuy naw rek jàngi na ci yow. Mag ñëpp kenn ku ne daj lu nekk. Waaye kii ñuy waxtaane nag, Serigne Babacar, ci ay kiraamaam moom utiwul xilaafa, xilaafa gee ko uti si.
Macha Allah.
Moom bi xilaafa jotee, sama turandoo nee na atatuhul xilaafata munqaadatan ilayhi tajurru adyalaha fa lam taku taqbalu illa lahu wa lam yaku yaqbalu illa laha fa law gayruhu fi lwara raamaha la zulzilat al ardu zilzalaha. Nee na xilaafa bi Seydi El Hadji Malick faatoo, mag ñi naan kan moo ko war a donn? Nee na xilaafa gi ci boppam moo wax ni man de bu ma dee jigéen benn góor a mën a sëy ak man mooy Babacar Sy. Ku opposé ku dul xalifa, tremblement de terre dana am. Foofu la tàmbalee. Waxuma la nag comme li ma la waxoon bi ñuy tàmbali, nga xam ni mboolem ku mës a jaaxle. Ndeysaan ñu ngi nettali, man maa ngi am benn jigéen moo gën a jege ndax ñoo bokkoon daayira. Yàlla dafa dogaloon mu nekkoon ku bëgg Serigne Babacar Sy, waaye fonk daayira ba basang lañ ko daan woowee, basang mooy jiitu daayira ba moo fay mujj. Kooku bi muy dem bay faatu, mu tëdd ci lalu sukuraat. Lalu sukuraat su ci nit ki tëddee am na façon mar bu muy mar boo xam dina la jaaxal, boo fa tollee da ngay jaaxle. Mu tëdd fa ba benn instant, ndeysaan mu ngi demandé ndox, di demandé ndox ba yaay ji jaaxle. Yaay ji naka la génn rek ni na wuti ndox, ñëw fekk ko muy ree. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko dangaa génn rek Serigne Babacar Sy indil ma ndox.
Ndeysaan.
Dangaa génn rek Serigne Babacar Sy indil ma ndox. Yaay naa la wax lenn, nee na fonk bi ma fonkoon daayira te daayira di mission moo tax mu defal ma ko. Te kiraama Serigne Babacar Sy li la koy wan mooy nit ku nekk am na méthode boo créé mu am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, ba mu des bu Babacar Sy. Gis nga mag ñëpp kenn ku ne méthode bi nga tracé woon ci jamono, boo ñëwee ba ci jamono bi Serigne Babacar Sy di créé daayira, méthode yëpp wàcc na. Waaye bi mu créé daayira ak léegi, chrétiens yi sax dañuy daayira. Te daayira méthode Serigne Babacar Sy la, moo ni woon pas-pas daara ji fi des suba daayira la war a doon pour mu garder. Dégg nga, ñu ngi nettali ñu wax ni dafa am benn mbokk, ndeysaan moom ci boppam daan na ko waxal boppam, daan na wax ni jur bi ma Seydi El Hadji Malick jur defuma xalifa Cheikh Tidiane. Moo tax Waykat dañ koy faral di wax, Mame Mbaye Sy nee na su ma doonoon doomu kaañ sax du ma tee doon xalifa Cheikh, du ma tee doon xalifa Maodo mi ma doyloo.
Mbay Si man ne suma doonoon doomu kañ sax man duma tee doon xalifa Maodo, duma tee doon xilaafa Cheikh mi ma doy loon.
Wallahi
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi
Waaw waaw, mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bëtaan njaboot gi Maodo si bëtaan.
moo dasi
baarakallah. Kon loolu moo lay xamal ne sëñ Babacar te sama turando dafa ne aasat xawaariquhu wa aasa salaahuhu fatawazana al asiyaau fi tarkibihi. Nee na yiwu sëñ Babacar ni mu dundee noonu la xar baaxam dundee, ni yiwam dundee noonu la xar baaxam dundee, ñaar yëpp ñoo àndoon di doxandoo. Dafa am benn anecdote ñu nettali benn waay boo xam ni dafa soppoon sëñ Babacar. Fu mu daan nekk rek, fu mu mës a nekk rek, dafay am dara ci sëriñ Babacar lu mu garder comme photo wala dara. Yàlla dogal mu dem Europe, am place bu ñu dem ñu jàpp leen, waaye fi ñu leen denc couloir de la mort lañ leen dugal. Mooy chaque jour dañuy génnee ñenn rey leen. Maanaam fi ñu leen dugal chaque jour dañuy génnee ñenn rek rey leen. Bi loolu di am ba nga xam ne moom bu subaa moom la ñu war a rey, mu génnee photo sëñ Babacar bi mu gardé woon, nii sëñ Babacar yow de yaa waxoon ni soo rusul woon Maodo ku la woo ci photo nga wuy ko. Fi mu toll nag rus Maodo ak ñàkk gee rusa ci yàpp. Waaw, fii moom c'est foog nga seet noo def, ndax moom àdduna bëgg gu ma fee jóge, te comme boo rusul Maodo ku la woo nga wuyu si ko, maa ngi lay ñaan buñ ma boole ci ñi rey. Bi fajar di jot ñu war a am décret wu kii lañ war a rey wala kaa ñu dégraté ki nga xam moo doon joxe mission wu rey bi, ñu ba faf rey gi daat fay yem sax faf ñu dégraté kooku rey ga yem fa. Dégg nga kooku li nga ciy déggee mooy fu taalibeem nekk moom Babacar Sy mi ngi lay assisté. Moo tax boo xoolee mag ñi nga xam ne ñoo waroon Seydi Hadj Malick, bi Serigne Babacar Sy, bi Seydi Hadj Malick di faatu, nga xam ni boobu Serigne Babacar 37 ans la am, mag ñi ko waroon nga xam kenn ku nekk géej nga woon. Serigne Alioune Gueye nee na bi Seydi Hadj Malick di faatu yaakaaroon naa ne ku ma joxoon tariixa ma yoral ko sam bopp, tariixa lëmm, nee na pour man ku ma ko jox ma yoral ko sam bopp. Nee na waaye fa ñuy xoolee ni kan moo war a donn Seydi El Hadji Malick, nee na ci laay dem ba mu yàgg ma yëg ni li ñu doon séentu ci Seydi El Hadji Malick am na lu ma junjoon ci Serigne Babacar Sy. Te mooy bi Seydi El Hadji Malick di bëgg a faatu, mag ñi dañoo def benn réunion boo xamante ni dañ ko defee ca xaybu, mag ñëpp toog, Cheikh Omarul Foutiyu, Seydina Cheikh Ahmada Tidiane, Seydi El Hadji Malick, mag ñi bokk ca tarixa bi te am ci cër ñëpp bokk fa daje. Fa ñu bokk daje ñoom mag ñooñu ci la, ndax Seydi El Hadji Malick Yàlla daf ko defaloon sensu bi muy dund ci jamonoom dafa démissionné. Maanaam nitu Yàlla yi daan nañ def loolu, di dund ba mu yàgg àdduna neexatu la nga démissionné, li nga dese ci ay at nga jël ko ni nang da nga koy ñaan Yàlla nga dund ko bari sax. Seydi Hadji Malick démissionné ci dund, dat koy wax mag ñi, mag ñi ni nañu seet ku koy donn. Cheikh Omarul Fouti yu moo exposé Serigne Babacar, moo ne ah man de Babacar Sy laa xalaat. Cheikh Tidiane ni ko est-ce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dóor kase ba. Seydi Hadji Malick bi mu ñibbisee jox Serigne Babacar Sy loxo ni ko salaamu alayka ya bunayya, haza salaamu salaamu widaa la salaamu xudum, waxat kuntu arju xablu naylu rufqa, waxat ana li yaasun bi nayli marum. Babacar Sy mu ni ko labbayka, mu ne ko sama nuyoo bi bokkut ak nuyoo nammeel, nuyoo tàggoo la. Doom bu ma la daan nuyu dama laa namm, tey bi ma lay nuyu dama laa tàggu. Lenn nag moo ma xaw a jaaxal mooy sama dem jot na. Lu tax mooy li ma bëggoon ci àdduna, waxat ana li yaasun bi nay li marum, li ma bëggoon mooy ku ma àndal ñu jaamu Yàlla, te gisatuma ku ma nawloon teel ci ñu ànd ci jaamu Yàlla, dama bëgg rek dem fekke mag ña. Léegi nag doom mu ne ah, mu ne ko li ma jaaxal mooy nee nañ ñi ma fi tegoon nee nañ sama ginnaaw yaa leen doy. Xoolal sëñ Babacar rek ful la ji. Mu ne ko bàyyi mbaa li nga ma jur taxul. Waaw, looloo tax sëñ Babacar wax baat boobu. Mu ne ko bàyyi mbaa li nga ma jur taxul. Mu ne ko nee nañ ku la mënoon a jur yaay xalifa Cheikh Tidiane. Sëñ Babacar ni mag ñi nag su ma doonoon doomu kaañ, boobu kaañ agresseur la, foofu ngay dégg ñu ne àllu kaañ.
Dafa am agresseur bu fa nekkoon di karaté, comme jàpp dalay rey. Sëñ Babacar Sy ni bu ma kaañ juróon maay nekk xalif Cheikh Tidiane, ndax Cheikh man la dessiné. Dégg nga, loolu moo tax Serigne Babacar Sy bu ñu lay wax ay xar baaxam, Mam Mansour ndeysaan radiyallahu anhu daf koy xool ba mu yàgg, mu ni ko ci jamono bi nga xam Seydi Hadji Malick dem na, ñu naan kii moo ko war a donn, kaa moo ko war a donn kii. Ñu ñëw ci Alaaji Abdou ni ko: Alaaji Abdou, sëñ Babacar gënu laa jub, gënu laa yaru, te bu dee juddu yéen a ko tolloo la, Seydi Hadji Malick a leen jur, kon war ngaa mën a opposé. Mu ni sëñ Babacar Sy ub nga làmb ji haazal asri kenn du ko miim. Dégg nga, ni ko bu fekkee la làmb la ju ñuy woote woo doomu soxna yi daje, ñu naan ku war a toog ci xilaafa gi, mu ni ub nga jooju làmb. Daal ni nag man bu dee man ngeen bëggoon ma def ko faas, tuus leen te bàkk ko. Xam nga kii war a bàkk mbër mi du ko song. Mu ni tuus leen te bàkk ko bil am daa yi moo ko yeyoo, kii am daa yi moo ko yeyoo. Daan sàjjigaa ngi moo di mbër mi ko jar, basite ngi madi dana kaamila ngi ramal di ko tudd di bàkk Serigne Babacar Sy. Wax leen ni leen su ngeen di wut koo xam ne mooy toog ci xilaafa gi, kii la. Ñu ni maam Habib mu ne ha wa xalifatu lil ahmadayni wa Malik fil ilmi wal asrari wal irfan. Ñu ni maam Mansour mu ko fa xalimaam moom it. Kenn ku ci nekk joxar bi Serigne Babacar Sy baaraam, ñu ni ko mbooleem lu jag fii ci àdduna yow la, lu jag alaaxira yow la. Sama turandoo Serigne Cheikh Tidiane Sy Maktoum nee na ci dundu Serigne Babacar Sy, ci li lay xamal ni Serigne Babacar Sy dafa yéeme woon tellement que dafa am benn mag mu ngi demoon côté turu dëkk bi lay fàtte, moom moo bind lëndëku lëndëk lëndëk lëndëm fu ñu booloo yaa fa doon sunu leer. Yàlla daf ko nattu. Xam nga léeg-léeg nga dégg turu Yàlla, turu Yàlla, turu Yàlla rek nga ni damaa bëgg a mos. Mu ngi nekk ci keppaaru sëñ Babacar Sy, nee na sëñ Babacar joxu ko tur. Naka la nekk foofu, nekk fa, nekk fa ba mu yàgg benn naar ñëw fi di waxtaan ak ñoom rek, tudd leen benn ismu, benn tur. Mu daal di waxante ak naar ba ba jël tur wa. Naar bi ni ko nag tur wi boo ko zikaree ci dëkk bii, sëñ Babacar da ko yëg. Mu ni na dem Tëngéej wala mu dem nu mu tuddati Jiwaalo, mu zikari fa tur wa. Waaye ba mu génnee ba dem fa mu toog pour zikaree ko fa, bi mu demee ba fay lamp bi mu taaloon pour niitoo ko, ba defar ruq bi ba desul lu dul tëju, mu fay lamp bi bëgg a tàmbali rek, Serigne Babacar Sy ni ko uhu ci jataay bi, ko uhu uhu. Mu ne tekk, mu ne ko teg ko demul, luy jag lu ne dinaa leen ko jox. Léegi ci la ne sëñ Babacar lënd ak lëndëm suñu booloo yaa fa doon sunu leer. Waaw, lawlaa siraaju ko yaa mbay. Dégg nga ni ko lënd ak lëndëm mooy néeg bi mu nekk dafa am ay lënd te fay na ay làmpam ba mu lëndëm. Mu ni ko lënd ak lëndëm fu ñu booloo yaa fa doon sunu leer. Dégg nga loolu ngay dégg ci ni sëñ Babacar Yàllaa ko pareloon, Yàllaa ko pareloon, daf ko egg ci pareel ba fi mu tëdd sax, rawdu bi mu tëdd moom sëñ Babacar sax, Serigne Cheikh nee na dañ am na maam ndox mbaay, maam ndox mbaay nee na bi Serigne Babacar Sy faatoo sax moom moo ko gis ci gént, moo gis Seydina Jibril mu ñëw fi ñu suul sëñ Babacar, war fas wu weex ñëw fa. Bi mu xëyee maam ndox mbaay wax ko Serigne Cheikh, Serigne Cheikh ni ko dafa doon déclaré fu ñu suul sëñ Babacar. Kooku nag li nga ciy déggee mooy Serigne Babacar xar baaxam beneen façon la. Te itam su ma ci doon lim mën naa ci lim junni xar baax yoo xam sëñ Babacar daf ko dund. Li sama turandoo waxoon rek bi muy tagg Seydi El Hadj Malick ci araam Malikan, di ko tagg di ko tagg ba ca fin ba mu ni wa haa huwa jaddi xaama bil xaqi baadahu abi wa abi awlaa bi kulli xisaalihi. Mu ne kii ma doon wax sama maam la, mu ne waaye gannaawam ka fa taxaway sama baay. Mu ne te sama baay nag awlaa bi kulli xisaalihi, jikkoom yépp moo ko ci gën a yey. Kon li nga ciy déggee mooy sëñ Babacar l'homme le plus intelligent dans le monde la, mooy Yàllaa ko mayoon sens mu doon ki mu doon, Yàllaa ko mayoon sens mu mëne surtout ak ku jaaxle. Sëñ Babacar dafa mëne ku jaaxle. Boo nekkee njabootam ba bisu jaaxle taxaw nga wan ginnaaw àdduna ak yi ci nekk, dëgmal Serigne Babacar Sy, ngay xam kan mooy Serigne Babacar Sy. Góor ga moom ci boppam waxaloon na boppam ni ñaar ñii Daañ ma xam man Babacar Sy, wala ñett ñii daañ ma xam man Babacar Sy. Ñu ni ko kan ak kan la? Mu ni ki ma bëgg ba dugg ci bàmmeel dina ma xam, ki ma bañ ba dugg ci bàmmeel dina ma xam. Mu ni ki am aaju bu bëgg bu mu bëgg mu faju léegi léegi léegi, mu ni bu ma làmbee xam ma. Kon kooku mooy Serigne Babacar Sy ci wàllu may. Barakallah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo li nga tudd ci xeetu xar baax bëri na lool, macha Allah, waaye lim fi def moo ko ëpp.
Barakallah, wallaay ndeysaan.
Rawatina nag ki nga xamante ne mooy premier xalifa baayam, mu wutu baayam, te ku wax xalifa wax yan wu diis.
Ndeysaan.
Mu gàddu ko à l'âge de 37 ans.
Wallaay.
Nan la doon jëflanteeg ay doomu baayam ak ay mbokkam ak jamono jooju muxaddam yi nekkoon foofu, ndax bari woon na muxaddam yoo xam ne daanaka sax magoon nañ ko ci at lool, waaye nan la jëflanteeg ñoom ba mën a téye xilaafa bi?
Barakallahu, sëñ Babacar Yàlla daf ko mayoon sens, mooy dafa am jaasi joo xam ni ñaari ñaw ko la am. Lii Seydi El Hadj Malick waxoon ci yonent bi ni wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara, mooy ñaari jaasi yoo benn jaasi bu am ñaari ñaw ka, mooy benn jàmbaar boo xam ni mooy raay bopp jirim, mooy dagg bopp jàmbaar. Benn loxo buy raay bopp jirim, jirim moom xam nga ne ku bëggoon a lor moom boo gis jirim am nga koo lor. Mu ne waaye bu gisee jirim dina ko ñeewante ba da koy raay. Waaye ku ñuy woote naan kii kat jàmbaar la moo fi mën, fu mu dajeek moom bopp bi féete suuf. Loolu mooy lan? Serigne Babacar Sy bi muy doog a toog ci xilaafaam, xilaafa gi xeex la tàmbalee. Luy xeex mooy dafa bari ñu ko opposé ni sëñ Babacar warul toog ndax xale la. Te boobu Maodo sax ñi mu àndaloon am na ñoo xam Maodo magu leen, kon Babacar Sy waxaale wuñ ko. Ku Maodo magul Babacar Sy waxaale wuñ ko. Taxoon ca booba jamono am ñu ni ñu délégué ñaari mag ni leen yéen yéenay wuutu Seydi El Hadji Malick, wër leen ci gox yi ngeen wane ni yéen a ko wuutu. Kenn ki dem côté Saloum, kenn ki dem Gabon, ñii ni Côte d'Ivoire, mu dem fa. Ki dem côté Saloum di woote ni moom mooy xalifa Maodo, tam Maodo mooy xalifa Cheikh Tidiane, kon moom mooy xalifa Cheikh Tidiane. Mu dem ci benn dëkk ak délégation bi mu àndal di leen wan ni moom mooy xalifa Maodo. Julli timis jot ñu ni ko xalifa Cheikh Tidiane nag du fi nekk ñu koy jiite, kon doxal ñu julli, ñu jiital ko, li xaamal ko, mu kàbbar kàbbaru armal mënta tari fatiha. Mag ñi ni tekk tekk tekk, tariwul fatiha. Ñu ni subhanallah, yaakaar day yàllu, tariwul fatiha. Ñu xëcc ko jiital keneen. Bañ jullee ba julli ga sëlmal, kenn waxul sa morom dara. Ku nekk da nga ni ñokkeet fa nga nekkoon rek, xam ne lii moom du sotti, daal di wane ginnaaw. Mu ni gee seen leeru Serigne Babacar Sy gi fem ferankulaay, mu raam ba ci kanamam ni ko xam nga ni sa bàyyi jàngalul cuune, jàngalul ku mokkalul fatiha. Man nag ma wàccoon sama yoon yeesalal sama kurus. Sëriñ ma sëñ Babacar Sy ni ko toog leen fi ngeen war a toog, ñibbisi. Yàggul dara ñu déclaré ko ni ki doon demoon Côte d'Ivoire faatu na. Sëñ Babacar ni leen bu ko kenn rob nañ ko andi. Ñu andi ko, mu jël kurusam raay ko ci boppam mi tisooli. Mu ni moom it mu ni bëreet ni sëñ Babacar yeesal ma fa ma demoon, ku la xamul ñun fa man fa ma demoon xam nañ la. Looloo taxoon Alaaji Abdu ni ko si ub nga làmbu ji haazal asri kenn du ko miim, ku nekk sempi na sampam dellu goor ni ki xar. Bi mu jaaree ak mag ñooñu ñi ko doon combattre, fi mu jaar ak ñooñu ba kenn ku ne dellu toog nag, mu toog ci xilaafaam, ñaar yi la njëkk a def mooy ku defoon Maodo moroom mu wan la ni moom sax du sa moroom, ba Maodo di nekk sa moroom. Mooy moom nga dégg ba mbër mu taxaw daan sóoru aas mbay si jàjji ruur kenn miimu ko. Looloo tax mbay doon da wax ko, dégg nga, mu taxaw wuutu aas ak fayda, donnu Seydi El Hadji Malick ci taxawaay. Léegi nag mu des ni mu jëflanteeg muqaddam yi ginnaaw biñ ko nangule. Sëñ Babacar bu mësaan di ñëw Dakar, pour nga xam ni kilifa yi am nañu différence ba tey ak sëñ Babacar, su ne maa ngi dem Dakar, day bind muqaddam yi nekk Dakar yëpp, lettre la leen di bind, yónnee leen ko, xamal leen ni day ñëw Dakar bi sàngam. Maanaam comme exemple su ñëwee altine, talaata mu noppalu, àllarba muqaddam yi lay njëkk a recevoir. Ku muy recevoir ati mu doog laa recevoir. Lu tax mooy ñooñu ñoo ko représenté fii. Waaw, am na benn dëkk, xam naa duma leen tudd sax ci tur, Waaye su ma joxee histoire bi dinañ ko comprendre, ndax bëgguma ko blessé kenn. Benn njabootu Serigne Babacar Sy, maanaam taalibe, mës na fa faatu. Bi mu fa faatoo, ñu woo sëñ Babacar, comme ñoom dëkku xadara la, ñu woo sëñ Babacar ni ko na ñëw jullee si njabootam boobu. Kilifa yooyu ni Serigne Babacar Sy du fi ñëw, mel ni ñoom duñu ay sëriñ. Lettre bi delluwaat sëñ Babacar, ñu wax ko ko. Sëñ Babacar ni bu dee jullee néew rek lañ bëgg, daañ jullee. Keroog li ñu deele ci doomu aadama xamuñu nu mu toll. Sëñ Babacar nii saa yu leen saa yuñ bëgg doyalee ba mën maa bàyyi ma jullee sama néew rek ñu wax ma. Pour nga xam wilaayam ni mu wexe woon. Sëñ Babacar wilaayam dafa wexoon ba jusqu'à présent, maanaam boo daloon ci kaw Seydi El Hadj Malick li la ciy fekk, soo dalee ci sëñ Babacar du la ci fekk. Moo tax doo dégg kuy kafee dal ci kaw sëñ Babacar. Moom bañ na ko ba boo dul taalibe Seexu Tijaan sax bëgg sëñ Babacar du la yomb, ndax wilaaya gee wex. Dégg nga? Kon moom noonu la meloon. Bi ci des it mooy digganteem ak këru diine yi, amu ci benn këru diine bu mu amaloon xaar ma Yàlla. Ku mel ni sëñ Abdou Lahad Mbacké, Sëriñ Fallou, ay xaritam lañu woon, surtout ment Sëriñ Fallou. Sëriñ Fallou, Sëriñ Cheikh nettali na ni li ëppoon ci jëflanteem ak sëñ Babacar moom moo ko daan dox. Lépp lu sëñ Babacar mës a bëgg comme décision rek, su paree ba jël ci décision dina wax Serigne Cheikh, wax ko ñi ko war a yëg. Su ko defee mu woote Kaolack wax leen ko, woote Touba wax leen ko, woote feneen ak feneen, kenn ku ci nekk mu wax la ni Serigne Babacar Sy nee na nangam. Yàlla mayoon na ko sens bu toll ni ndeysaan ba góor gi waxee ba mu ne bis sàngam ci voté Senghor ak Lamine Gueye, ñu ni am benn mag boo xam ne dañu woon Lamine Gueye su jotee, maanaam bu nit ñi voté wul sax jinne yi voté la. Waaw, am mag bu ko wax. Serigne Babacar Sy ni jot message bi ni ko ni Senghor, mu ni ko am, mu ni ko bu bis boobaa bu ko jinne yi talul dinañ xam danañ voté am déet. Waaw, ndax su ma leen missionné sant leen danañ ko def. Li ko sama turandoo waxoon, wa fiika min al axlaaqi maxtadaat lahu anasiru hadal kawni, ni ko yow da nga am jikko boo xam ne yow sëñ Babacar Sy da nga am jikko boo xam ne